Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin wa sallama tasliman kathira. Noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfiq àdduna ak alaxira. Noo ngi nekkoon ak yéen ci téere bu tedd boobu muy Xathul Mughafilina ila Xadratil Musallin, ñaax ñi nga xamante ni ay woy sàggan nanu ci yóbbu leen ci jataayu ñi nga xamante ni, macha Allah, ay jullikat nanu. Di gërëm képp ku ñuy seetaan, waaye rawatina ak ñi nga xamante ni nooy taxaw taxawaay bu rafet bi. Bu ngeen fàttalikoo sunu ay yi passé, noo ngi nekkoon ci wàllu ñu ñuy waajale julli, mooy wàllu jàpp, waaye tamit ak li aju ci jàpp, ba nin doon leerale wàllu masaa ci sang, mu nekk masala bu am solo. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci jàng mu may nu ci dégg ak topp. Waaye ci biir aaya boobu ba tey mu amaat beneen masala bu ci génnaat, ndax Yàlla subhanahu wa taala ginnaaw bi mu waxee famsaxu bi ruusikum wa arjulikum ila alkaabayn, daf si teg nag wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min algaait aw lamastumu nisa falam tajidu maan fatayammamu saidan tayiba. Kon gis nga fii Yàlla leeral na fi ay ngant yi nga xamante ni mooy waral nit ki def benn masala bu siiwa siiwa siiw, mooy tiim. Mu doon lu am solo. Tiim dafa bokk ci yi nga xamante ni ñun doomu aadama daf ñuy fàttaliwaat sunu cosaan, ndax bokk na ci xikma tiim mooy doomu aadama mu xam ni moom suuf lu laab la, xam ni suuf lu laab la, ndax ñun ci suuf la ñu jóge, dafa ñuy delluwaat. Yàlla moo ne minha xalaqnaakum, ci la nu binde, wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf nañ leen binde, ci suuf nañ leen di delloowaat, ci suuf nañ leen di génnewaate. Léegi nag Yàlla ni bu ngeen feebaree wala ngeen tukki, ngeen di tukki, moo xam tukki bu jege la wala bu sore, waaye ci biir tukki bi amoo ndox, gis nga la lay war mooy tiim. Aw laamastumu nisaa, léeg-léeg sax nit yeewoo janaaba, léeg-léeg nit yeewoo janaaba du am ndox. Léeg-léeg daa gis ñoo xam sax loolu day ëpp seen bopp, ndax nit mën na yeewoo janaaba mu tiim rek julli am julli. Aha kay, ndax Yàlla leeral nag ci Alquran, ndax lu ñëw la ci Alquran. Aw laamastumu nisaa, bu ko defee laamas ñaari jàngin ñëw na si: aw lamastumu nisaa, aw laamastumu nisaa. Gis nga laamasa mooy aljimaa, lamasa mooy laal ba am lu génn ci yow. Bu ko defee bu mu si mën a doon, falam tajidu maa an, bu ngeen amul ndox, fa tayammamu saidan tayiban, nee na na ngeen def la nga xamante ni mooy tiim. Gis nga fi Yàlla said tayiban la si la wax. Kon tiim Yàlla wax nañu ci lan nañ koy defee. As said mooy suuf ak lépp lu génn ci suuf, lépp loo xamante ni dafa génn ci suuf, comme lu mel na ko suuf wala doj wala sax ay jembaraay, mooy doju sew yooyu. Yii nii doomu aadama bu fekkente ni ngànt yii nu fi tudd am na, la war ci moom mooy mu tiim. Naka noonu itamit nit ki léeg-léeg bu fekkente ni dafa feebar, ndax Yàlla gis nga moom la njëkk tudd, kon mi ngi lay wax gaar-gaar yi tax nit tiim. Yàlla subhaanahu wa taala li mu njëkk tudd mooy bu fekkente ni da nga feebar, wa in kuntum marda, te sa feebar bi nga feebar da nga ragal, maanaam boo laalee ndox, ndox am na fi, waaye boo laalee ndox mi mën na la indilaat beneen feebar wala mu yokk sa feebar. Kon gis nga teggil na la ndox moomu. Ñaareel bi itamit mooy ndox am na fi, waaye ndox bi nga am moom mënoo ko jëfandikoo ngir jaamu Yàlla. Maanaam ndox mi laab na mais mënul laabale. Masalan nit am na ndox, mais ndox mi daanaka charte yi nu wax ni bu nekkee ci ndox mooy tax ndox laab nekkul ci moom. Kon ndox moomu tamit kenn du ko jaamoo Yàlla, maanaam kenn du ko jàppee. Kii tamit am na ndox, waaye ndox bi mu am naan rek la mën, maanaam naan rek la mën, kon moom da ciy naan, bu ko defee dem tiimi. Kadalika itamit ki nga xamante ni moom am na ndox waaye ragal na waxtu wa génn. Am na ndox bi mu dem, le temps muy dem Di defaru bay dellusiwaat, day fekk waxtu wa génn. Kooku itamit kadalika al ulama boole nañ ko si ñi nga xamante ni moom it day def lool nga xamante ni moom mooy tiim. Naka noonu tamit ndox mën na fi nekk bare lool, ndox mën na fi nekk bare lool, waaye nag dafa am sobe. Kon ndox moomu itamit day tax nit ki nga xamante ni moo bëgg jaamu Yàlla, Islaam junj ko ci mu tiim yi. Tiim nag, wax dëgg Yàlla, bu nu doon ñëw rek ci benn benn ni mu ñëwee ba yegsee ci ñun, daanaka day gudd te temps bi du ko maye. Waaye daal li tax tiim nu yoonal ko si ñun bokk na ci barke kër Abu Bakr Siddiq. Moo tax saxaabu tedd boobu di Usayd Ibnu Xadayr aw Ibnu Xudayr waxoon na ni yéen waa kër Abu Bakr, nekkul lii mooy seen njëlbeenu barke ci ñun, yàgg ngeen di wàcce barke si jullit yi. Ndax bis boobu Aïcha moom la benn kiiwam réeroon, benn caqam. Yéen saa sallam bokkoon na sax ci ñu demoon di seet, waaye bi nu seetee ba sonn, ndeysaan, nit ñi amuñu ndox, ba Abu Bakr ñëw di jàmbat loolu. Histoire bu gudd la. Ci la Yàlla subhanahu wa taala yoonal tiim. Tiim nag ay masala yu bare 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 ñëw na, mais li ci gën a wér, li ci gën a wér te nga xamante ni boo ko defee am nga tiim, mooy la yéen saa sallam waxoon Ammar Ibnu Yaasir ni ka innama yakfiika an taquula bi yadayka hakada, thumma masaxa wajhahu wa kaffayhi. Kon gis nga, am naa fi suuf, suuf mi ngi nii, nga xamante ni képp koo xamante ni tiime nga ko, baax na. Ñaari riwaaye ñëw na si. Boo demee si Umdatul Ahkam, innama yakfiika an taquula bi yadayka hakada, mooy yenn saa sam dafa woon Ammar Ibnu Yaasir nga def nii, gis nga, ka defee sa ñaari loxo yi, sa loxo ndeyjoor mooy ñëw sa loxo càmmoñ bi, sa loxo càmmoñ tamit ñëw sa loxo ndeyjoor. Bu ko defee nag nga def sa kanam. Waaw, sa kanam doo bàyyi dara, lépp ngay def. Kon bii benn riwaaya la. Beneen riwaaya bi nga xamante ni Buxaari indi na ko mooy boo tegee nii sa loxo rek def nii, maanaam boo tegee sa loxo nii nga def nii, da ngay ñëw def sa kanam, ngay def sa kanam. Sa kanam nag, comme ni la ko jàngale woon ci bi ngay jàpp, noonu nga koy defee, lépp nekk la nga xamante ni mooy tiim. Boo demee nag ci riwaaya Abu Daawuda, moom indiwaat na beneen dóor, maanaam nga dóoraat beneen dóor, def sa loxo ba fii, dellusiwaat, defaat fii, defaat nii, indiwaat fii. Boobu mooy ci riwaaya Abu Daawud. Waaye dañuy wax ni ci wàllu tiim, riwaaya bi si gën a wér, bi si gën a wér mooy bi ngay dóor nii sa loxo. Bu ko defee, gannaaw bi nga maasalee, nga ñëw def sa kanam, ñëwaat daal di def nii. Am na ñoo xam dañuy def nii direct rek, ñëw def seen kanam, doog a def seen loxo. Bii mooy bi gën a wér te moom la Buxaari indi. Kon lii dafa nekk masala boo xamante ni ñun jullit yi dañ koo war a jàng. Donte woon nag, comme ni ma ko waxee, boo defee bu Abu Daawuda bi, am na lenn ci mazhab yoo xamante ni d'accord nañ ko, mooy nga dóoraat beneen dóor, def sa loxo ba sa conc, baax na. Waaye daal li gën a wér, ndax tamit islam boo siy jëfee da ngay jëfee li gën a wér, mooy ginnaaw boo dóoree ci suuf si rek nga def sa kanam, def sa loxo. Loolu boo ko defee am nga tiim. Bul jàpp ni nag dafa simple, déedéet. Yéen saa sallam moo ko jàngale, nekkul lu simple, ndax yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla nee na man lu yomb laa bëgg si yéen, bëgguma lu jafe si yéen. Bul njort ni Yàlla daf lay digal dara nga def ko mu simple loolu ci yow, nga jàpp ni baaxul, déedéet. Kon jàppal li la yéen saa sallam jàngal, mooy innama yakfiika an taqula bi yadayka hakada thumma masxa wajhahu wa kaffayhi. Kon boo defee boobu baax na. Boo dóoree ci suuf si, def sa kanam, après masaa sa loxo, sa tiim mat na. Lu si jub nu xam ni ci Yàlla la, lu dëng si ñun la. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.